Suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di bu baax a baax, leen ziar, di leen wax nag yàlla na jàmm seen chaîne Dakar People. Tey nag ñëwaat nañ fi encore HLM Grand Yoff, seet si koo xamante ni kenn du ko présenté, mu yëngu ci wàllum faj, wàllum ñaan, wàllum seet. Muy kan? Muy docteur Mouhamadou Watt. Docteur, ñu lay nuyu encore di la bàyyi.
Waaw soxna si, ñu ngi lay fay, di la dellu nuyu, di la gërëm, di la sant, di la ziar, di la ñaanal Yàlla jàmm ak salaam ak tawféex. Di nuyu sa àndaal, di nuyu mboolem téléspectateur yi nga xam ne ñooñu déglu ci biir réew mi ak biti réew, di leen dalal jàmm ci kër gi, di leen ne bismillah.
Ñu lay fay bu baax a baax, docteur. Mais ñu tàmbali ci question yi rek ci wàllum ubbeeku boobu noonu, ci boobu ñuy njëkkee ak wàllum wërsëg. Ku bëgg ubbeeku, lu muy def?
Waaw, balaa ñoo ñëw ci wàllu kubbeeku, ñu naan rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Baada auzu billahi samil alim min ashaytan rajim, bismillah arrahmani rahim, wa baada wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi. Ñaan Yàlla, Yàlla yombalal ñu wax ji, ndax wax yombul, mu def dégg-dégg tamit ci ñi ñuy déglu. Bu ko defee, li nga laaj muy wàllu ubbeeku, lu am solo la, ndax nit moom ubbeeku mooy lépp, ndax lépp loo gis bala nga cee jot faaw ñu ubbi ko. Waaw, ndax koko yaakaar naa ku ko bëgg a lekk dañ ko xar. Waaw, bu ko defee itam njëriñ, ku bëgg njëriñoo ba ci turu Yàlla, da ngay liggéey turu Yàlla ba bënn nga mbir mi ball nga mën a njëriñoo. Bu ko defee ubbeeku lu am solo la. Bu fekkee da ngaa kumu wala nga tëju, loolu am na ci yoo xam ne ay araf la yu ñuy liggéey ci wàllu fatu, wàllu tijjeeku. Buñ la ko joxee, bu la neexee am na nun la ciy sekkere kànnaar lan lay jox, ñu tijji ko dugal ko ci nga sangu ko, moom tijjee ko nga ba faw te kenn dootu la tëj, ndax taa caabi dañ la digal nga dem sànni ko ca géej ga, kenn dootu la mën a tëj incha allah. Loolu am na ci wàllu fatu. Mu am beneen boo xam ni ay araf yu ñuy dagg jox la nga sangu ko, bu rotee sa yaram, bu soobee Yàlla moom maanaam mbir yi moom lépp loo xamante ni yeewu yeewu la wala pas-pas ci sa yaram day buddeeku dagg, yow nga buddeeku dem sa yoon incha allah. Loolu dara du la téye. Waaw, loolu lu wër la.
Am na solo. Léegi wàllum bayre nag, ku bëgg am bayre?
Waaw.
Façon bayre nga am?
Waaw, bala ñoo ñëw ci bayre bi, xam nga ñun duñ def kubbeeku dong yem ci. Am na ñoo xam da ngay def ñu defal la kubbeeku, waaye ñun dañ lay jox ñoddi wërsëg bi. Waaw, bu ko defee buñ la joxee ñoddi wërsëg moom, macha allah, da nga tege sa wërsëg sam loxo, sa xaalis moom da nga tege say loxo. Ndax bari na ci ñoo xam danañ dem ñu seetal la ne am nañ wërsëg, waaye wërsëg woo xam ni dañ koy dégg ci ay nopp te teguñ ko bët. Waaye ñun dana la tegal ñoddi wërsëg woo xam ne bu soobee Yàlla sa mbir moom dana tege say loxo ba da nga ko njëriñoo incha allah. Wàllu bayre bi nag ma ñëwal la ci, ñoo ko fi leeraloon, bari na ay façon bayre. Da ci am loo xam ne luy neexal yaram la, mu am loo xam ne luy xëcc mbooloo la jëme ci yow, mu am loo xam ni tamit lu lay may bës la, ak loo xam ne wàllu woote la, ak loo xam ne wàllu xëcc la ci palaas, ak loo xam ne wàllu nit ñi wër la. Maanaam loolu ñu def la ci xutbu, liggéeyal la tur Yàlla. Mu am ci loo xam ni wàllu rek cofeel nit ñi am ci yow, mahabba, ñu sopp la. Boo demee tamit nit ñi buñ la soppee ñu yëkkati jox la. Loolu am na ci bayre. Mu am yoo bayre yu doy waar yoo xam ne wàllu kaaraange lay àndal. Bu dee da ngay tukki, buñ la ko defaralee moom réew ma ngay dugg da nga fa am dalwaay, da nga am alal, da nga am jàmm. Réew ma bu doon tàkk sax da nga dellu si ci jàmm, boo doon faatu sax doo fa faatoo. Loolu lu wër la. Am na ci ay xeetu secret yu ñuy liggéey. Mu am yeneen bayre yoo xam ne wàllu suura yoo xam ni buñ la ko liggéey yàgg-yàgg da ngay am alal, da ngay toog ci jotaay teraanga donkaa sigi. Mu am yeneen yoo xam ni wàllu xirzul bay, ay njaay. Waaw, mu am ci yeneen yoo xam ne bayre bukki. Waaw, mu am yoo xam ne bayre jigéen, ñu sopp la, bëgg la, topp la. Waaw, loolu lépp am na. Waaw, bayre tubaab bi moom dañ koy def, waaye nag ñun duñ ko defee nu ñu bëri di ko defee de. Ñun duñ ci def ay karoog yu kenn xamul, aajuwut loolu. Waaw, am na ay tur Yàlla yoo xam ndax ñu fàttali ñun li ñuy def ñun wàllu ilmul asrar, muy science islamique, science suprême islamique, muy xam-xam ya nga xam ni ñoo féete ca kaw ci mbooleem xeetu xam-xam ci wàllu lislaam. Moom la ñuy def muy turu Yàlla ak alxuraan. Lépp la nga xamante ni laale na ci karawu tubaab sobe la, ndax alxuraan wax na mu ne wala taqrabul masjidil haram wa innahum rijsun, bu ñu jege néegu Yàlla bi ndax ñoom dañu am sobe. Parce que booy sangu set da ngay raxas say karaw, am nooy doxalee sangat bi ba mu mat, duñ ci ñëw. Waaye nit ñi yaakaar na xam nañ ko, ndax képp kuy muskallaf Laxdari jàngale na ko nu ñuy sangoo set, war nga koo xam.
Jigéen bu commencé gis mbaaxam war nga koo xam. Góor boo commencé gis say karaw kanam war nga koo xam, man koo def. Kooku duñ ci dellu. Waaye karaw tubaab lu toll ni moom nga xam ni ñi ci bëri duñu sangu set, nga def ko ci turu Yàlla wala alxuraan, ñun duñ def loolu. Ñun li ñuy liggéey lu set la, lu sell la. Duñu liggéey ay xarfa fuufa, duñu def yooyu yëpp. Donte nag ku ñu xool xam ni pël la ñu am na fu ñu fekk baax, lépp luy sunguf xam nañ ko, waaye da ci am ay sunguf yoo xam ne dafay ànd ak alxuraan, yooyu baax na. Wa yansuraka allahu nasran azizan, kooku turu Yàlla la, mën naa baaxee sunguf bu muy àndal wës wësër la. Boo ko booleeg moom ak turu Yàlla bi nga liggéey ko, nit ki dana am bayre. Waaye am na ci yeneen yoo xam ne mënuñ ko fi tudd, yooyu secret la. Waaye bayre turu Yàlla ni mu amee ci jullit ñi, al muuminu turu Yàlla la, jullit yaa ko moom. Al kaafir yooyu yéefar yi la. Waaye am na turu Yàlla yoo xam moom lañ koy liggéeyee, nga boole ci turu yahuudi. Ñun buñ la joxee bayre tubaab, dañ lay jox le nasraaniyan wa yahudiyan. Dañ lay jox tubaab bi muy nasaraan bi, ñu jox la yahud bi, nga xam ne juif ñoom ñoo nekk ña nga xamante ni ñoo yor alali àddina bi. Bu boobaa da nga am bayre gu mat sëkk te da nga am alal, incha allah. Loolu wër la.
Am na solo docteur, li nga wax leer naa ñu jógee ko waxtaan ci wàllu am-am bu gaaw, koo xamante ni dafa bëgg amam gaaw wala koo xamante ni dafa bëgg fay bor.
Waaw, fay bor moom mën nañ fi baaxee ay ñaan yoo xam ni boo koy def bu soobee Yàlla say bor moom na nga ko fay. Bu fekkente ni yaa ngi faral di istixfaar, bor moom bu soobee Yàlla dana jeex ci yow ba mu jeex tàkk. Lu mu gën a bëree gën a baax, amuñ ci lim, waaye 70 moo ci gën a ndaw. Ndax Yàlla moo wax ci alxuraan wastaghfiru lahumu rasul, ba pare Yàlla indi na fa sabaina marra, muy 70 fois, muy kun. Boo koy def ci istixfaar lu baax la, lu am solo la. Waaye bu fekkee mën nga tamit boo istixfaaree ba pare nga ne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa subhana kasiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Kooku boo koy jëfee bu soobee Yàlla bor moom da nga ko jeexal ba mu jeex tàkk. Man daaqat alayhi dunya la boroom xam-xam yi wax. Képp koo xam ne àddina daf laa xatal dal sa kaw ba yow da ngaa mel ni ku ñu tëj ci case ngay fippu, booy def loolu Yàlla dana la ci génne, say bor da nga ko fay ba mu jeex tàkk. Waaw, loolu ci wàllu bor yi. Am xaalis moom secret la bu doy waar boo xam ni wax dëgg Yàlla buñ ko jëfee da ngay am xaalis, waaye dañ cee sawarul nag wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax da ci am loo xam ni da ngay wax li nga bëgg rek ci montant, ñu dugal la ko ci, da ngay am loolu. Waaye da dit loo xam ne xam-xami ñoo jàngale ne wala yafalhu illa bil xaq wala allamalhu munafiqina. Ñaari xam-xam bi wax na ko, muy bu ko xamal koo xam ne naafeq la, gëmul Yàlla. Mu ne wala allamalhu munafiq, bu ko xamal koo xam ne naafeq la, gëmul Yàlla, te bu ko ko defal itam. Mu ne wala yafalhu illa bil xaq, bu ko def mukk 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 lu dul nga am besoin urgent, nga xam ni yow dangaa néew doole wala amoo moyen, nga yàqal doomu aadama alalam te baalu la ko, te du la ko baal tey, du la ko baal ëllëg. Mag ñi Yàlla mayoon nañ leen ko, ndax dañ daan bay di dundee. Xaalis sax mag ñi xamuñ ko woon, waaye buñ jaaxlewaan ci seen biir njaboot, wala ñu yàqal nit, wala ñu seen jur dugg ay tool, wala ñu am daal jiyee boo xam ne xamuñ fu ñu koy nettali, te borom gàcc lañ, rus nañ, te Yàlla dénk na leen xam-xam, te xam-xam bu mu dénkoon waliyu Yàlla yi la. Da ngay dugg nga dagg xaatim, jël montant bi nga soxla moom nga ciy def, balaa 5 jours xaalis boobu dana tege say loxo. Ak nu mu mën a ñëwee nag, ku ko mën a yëkkati indi dana ko indi te dana tege say loxo. Loolu turu Yàlla la.
Tegoo sa loxo itam nga fay ko bor, nga fay ko kooku noonu.
Waaw.
Moom tamit moom dina amaat xaalis ba tey.
Ba tey dana amaat xaalis, ndax bu xasee ba tegu say bor da cee am noo koy liggéeyee, nga téye gàllaaj, xaalis boobu day faral di ñëw rek saa su ne, ndax turu Yàlla luy daw la di wër ni horloge. Saa su ne période bi bu ñëwee rek day xëccaat xaalis boobu mu ñëw tegewaat say loxo. Waaw, bu la neexee nag nga dindi ko, waaye bu xasee ne foofu moom nangu na ba pare. Boo géllee mag ñi daan nañ def loolu. Ceerno Seydou Nour Tall radiyallahu anhu, ndeysaan, day mag ñi dañ daan ñëw ci moom, mu dugal loxo ci poos, tibb xaalis jox leen, te poos bi doo gis dara lu ciy diis, mu dugalaat jox leen. Heure bu soxlaa nit mas naa ñëw ci moom di ko jaay karaama, moom luñ ko joxaan day yëkkati joxewaat. Mu ne soxlu dara ci àllale àddina, lu génnee fii rek am lu ko remplacer. Tur Yàlla yooyu noonu lañ mel, bu loolu dikkee nga joxe ko rek leneen dikk. Waaw, ndax am loxo faaw am luy génn am luy dugg, waaye boo ne doo génnee albaxil da ngaa nay, dara du dugg. Waaw, Yàlla Bal yadaahu yabsuutataani la alxuraan wax, loxo Yàlla dafa yaatu, borom ku gën a tabe Yàlla amut. Waaw.
Loolu am na, docteur, macha Allah.
Yàlla dafa tabe.
Ñu waxtaanee ci wàllum góor.
Waaw.
Góor bu tële, góor boo xamante ne dafa néew kàttan.
Waaw, tële moom baaxul ci góor. Waaw, tële moom du lu baax, wax dëgg Yàlla moom. Yaakaar naa ni sax ña nga xam ni ñooy soxna yi du doon loo xam ni lu leen di neex a dégg la. Waaye nag loolu góor moom na ci farlu jóg. Ndax wàllu tële am na ci ñoo xam da leen di dab. Dem ba jamono rek ñu néew kàttan. Loolu am na lu ñuy liggéey ci ay tur Yàlla boole kook ñam bi. Ñam bi yaakaar naa ñëpp xam nañ dëgër na. Boo koy lekk bu soobee Yàlla kon ko sekkal dana laaj kàttan gi moom foo ko jëlee, ndax mbir mi dana ko jaaxal. Mu am ci beneen boo xam ne pontassier lañ koy def. Buñ ko liggéey, pontassier moom mooy bënn miir yi, ndax ñëpp xam nañ ni mu mel. Waaye buñ la ko liggéey bu soobee Yàlla da nga am kàttan, da nga am ngóora, kenn dootul mën a takk xala, kenn dootul mën a liggéey, ba pare da nga koy deewaale. Kooku moom bu jarawut la. Mu am ci beneen boo xam ni wàllu neexal diggante la, maanaam ku góor ak ku jigéen, nga xam ni bëri na ci ñoo xam ne dañuy sëy te buñ jógee ci xol yu naqari la ñuy jógaale. Bu ko defee loolu bu amee ñaan woowule, bu soobee Yàlla bànneex dana ci am, juboo dana ci am, incha Allah. Loolu am na. Mu am ba tey ci wàllu kàttan yoo xamante ni yeneen xeet yu ñuy liggéey, incha Allah, xam na ni dañ ci ñëw incha Allah ci wàllu waxtaan.
D'accord, maanaam yokk kàttan boobu noonu wala itam yokk awra, da nga yokk awra ci kii?
Waaw, awra moom xëy na du ñu wax ni dañ koy yokk, waaye da ci am ay tur Yàlla yoo xamante ne xam nga tur Yàlla bawut dara. Am see tur Yàlla yoo xam boo koy jëfandikoo, maanaam da ngay am kàttan ba ki nga koy sekkal day yaakaar ni lii da bokkutoon ci yow. Waaw, loolu moom lay def. Bu ko defee moom da koy jaaxal. Waaw, loolu am na, maanaam kàttan lay dolli ci doomu aadama, te kàttan bu dolloo rek awra day dolli, day dollee ko. Waaw, loolu lu am la. Waaw, waaye nag kantaanaan dama koy yokku ni loolu amul. Maanaam tey jii même bu fekkee kàttan dolleeku na, la nga am ci awra loolu way gën a génn rek, waaye du loo xam ni moo yokk ci yow te bokkutoon ci yow. Ndax ñëpp xam nañ ni awra da ca am pàcc moo xam ni daa ne ci biti, am pàcc moo xam ne dafa nekk ci biir. Pàcc mi nekk ci biti, pàcc mi nekk ci biir mën na koy gën a fekk si, nga gën a am kàttan. Loolu am na. Waaw.
Ok, am na solo. Ñu waxtaane itam wàllum sport, kattanu sport. Kattan bi noonu, koo xamante ne amul kattan, dafa tayal sport, voilà, loolu tamit la moo ko waral itam?
Waaw, xam nga kàttan yi bëri na façon. Ba tey ci ngóora gi am na ci loo xam ne gaaw a gis sa bopp la. Mu am tur Yàlla boo xam ne al aaxiru, buñ la ko liggéeyalee bu soobee Yàlla nga jëfandikoo ko, dootoo gaaw a gis sa bopp, yow yaay mujjee moom. Loolu am na. Waaw, ci wàllu sport kàttan yi am na ay tur Yàlla yoo xam ni boo demee ci alxuraan da nga fa fekk ay aaya alxuraan yoo xam ni ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla dolli leen kàttan. Ndax Yàlla mooy maye kàttan. Loolu buñ la ko jëfaralee bu soobee Yàlla, physiquement moom da ngay am kàttan, da ngay dellusiwaat ci mboolem xeetu sport yooyu def, concours, karaté, judo, yooyu am na cee ñaanam yoo xam ne buñ la ko defaree bu soobee Yàlla moom, koo tegante tànk wala nga jàppante loxo danaan mbir am na fi. Waaw, lu leer. Waaw.
Itam ku yaramam diis wala koo xamante ni dafa tayal.
Waaw, ku yaramam diis, ndeysaan am na ci benn waay boo xam ni ba ma woowee daf ma ne sama yaram baa ngi mel ni xob. Waaw, maa ngi mel ni xob. Waaw, da ci am loo xam ne buñ la ko defaralee bu yaram diis, boo ko sangatoo da ngay oyof ni xob. Waaw, ndax bari na ci yoo xam ni ay sëf da koy waral, dañ koy dindi ci yow ba mu set wecc. Waaw, bu dee loolu dong, kooku moom fekk na fi baax lool sax, ndax bari nañ ci ay confirmation. Waaw.
Loolu moom am na, bëri nañ ci ay confirmation. Loolu moom mën naa ko seede sax bu baax a baax. Wàllum sekki nag, docteur, lan mooy secret bi sekki?
Waaw, sekki, annal quwwata lillahi jamian, kattan moom Yàllaa ko moom. Da ngay dégg ñoo xam ne dañuy wax dañuy sekki, maanaam yokk. Waaw, am na lu wër la, am na ñaan la, ay tur Yàlla la. Am na ci tur Yàlla yoo xam ne sax buñ la ko joxe toon nit, buñ la ko joxee nga jëfandikoo ko, nit bu la gisee da ngay màgget ci kanamam. Waaw, yukbaru fi a'yuni naas, mu ne da ngay màgg ci kanamu nit ñi. Ci anam yépp nag, da ngay am jëmm kilifa, waaye da ngay mag, waaye nit ñi dañ la koy rusee, kersa wolo. Te li la koy yóbbee mooy alxuraan ak tur Yàlla. Am na ci yeneen xeet nag yoo koy mën a jëfandikoo, da lay dolli kàttan, waaye da lay dolli jëmm. Bu ko defee da nga séen nit mu ndaw lool, ngeen dugg ci biir arène bi, ngeen tolloo, mu jaaxal la. Wala ngeen jàppante, seen doole yi méngoo, mu jaaxal la. Waaw, ay ñaan la rek, tur Yàlla.
Nit ñi parfois ñu koy weddi, ni naa loolu amul.
Am na, ndax nit est-ce que ba mu juddoo ba tey nam tolloon la toll?
Boo demee ci docteur yi sax, des fois bu nit feebaree dañ lay wax tu as rétréci. Docteur yi buñ jëlee sa taille, bu fekkee da ngaa feebaroon sonn lottu jeex, buñ jëlee sa taille des fois dañuy gis ne xaw nga wàññi. Waaw, waaye boo commencé fudduwaat nga amaat sa taille normal. Waaw, boo xiiboonee da ngay xaw a jëmm gi day xaw a réer, boo xawee suur jëmm gi day gën a génn. Am na ñoo xam buñ suuree dañuy mel ni dañuy gàtt say bët te fekk gàttuñ. Waaw, bu sewee njoolaay bi gën a feeñ. Waaw, nit moom dafa nekk li tubaab di wax en perpétuel mouvement ak changement. Nit da nga jàkkaarloog nit xar kanamam jox la sax leneen te fekk melutoon noonu. Waaw, loolu am na. Waaw.
Am na solo docteur. Ñu jublu ci wàllum xëccoo suuf.
Waaw.
Wala xëccoo garde d'enfant itam.
Waaw, wàllu xëccoo moom Yàlla wax na ci alxuraan xulibati ruum wa min baadihim sa yaalibuun. Ruum perte na, waaye ca gannaaw perte googu dañuy gañe, ndax wàllu perte bataille taxut nga perte guerre. Bu ko defee nag lépp loo xam ne wàllu xëccoo la, muy suuf, muy doom, muy alal, muy oto, muy lu mu mën a doon, mën na la ci ñaanal bu soobee Yàlla. Yàlla moo ne kataballahu, man Yàlla décrété naa la aghlibanna, man Yàlla maay gañe, ana wa rusuli, ak suma yonante. Képp ku Yàlla nag féete ci sa boor yaay gañe te doo perte. Loolu moom lu wër la incha allah.
Dëgg la, am na solo. Ñu waxtaan itam ci wàllum góor jigéen. Góor jigéen, est-ce que am nga lenn loo xamante ni mën na tax góor jigéen dootu amati, ku ko bëgg a bàyyi boobu?
Ah, ku bëgg a bàyyi góor jigéen am na. Waaw, ah mën naa fi baaxee secret bi. Am na tur Yàlla yoo xam bu ñu ko liggéeyee nga dem tibb ci suuf bu sell, nga dem Touba ci suufu jumaa ji nga tibb ko, wala nga dem maanaam ci yeneen jumaa yi, mosquée yi, Omar yi nag fu mu mën a doon nga am ci suuf su sell gu set, nga boole ko ci, boo koy naan bu soobee Yàlla di nga sell de, te di nga sell. Ya nga doon def ñaawteef yëpp da nga ko bàyyi. Waaw, ndax bërëb bu ne am na lu fa Yàlla def. Jumaay Tuubaa bañ koy sanc, sëñ bi dafa gis leer bi. Boo demee ci yeneen jumaa yi, borom xam-xam yi fépp fu ñu doxoon ba samp jumaa rek leeru Yàlla nga fa, ndax néegu Yàlla Yàllaa koy tànnal boppam. Donte kër a fa nekkoon sax ñu fay def ñaawteef wala lu bon, Yàlla tudd fa jumaa dan ko toj ba mu jeex te jumaa dana fa taxaw. Waaw, loolu lu wër la. Loolu buñ la ko liggéeyee lépp loo xam ne wàllu mbonte la dañ koy dindi. Waaye mag ñi yoroon nañu ay xam-xam yu bon yoo xam ni ci wàllu yàq la. Waaw, tey jii boo nekkee waliyu Yàlla bu mag, wala ngay ñaankat bu mag, wala nga yor tur Yàlla bu mag, nga nekk xam-xam bu mag, boo ragalul Yàlla mën nga cee ñaan Yàlla alag leen. Ndax mag ñi buñ demaan ci dëkk, ñu wàcc dëkk woowu, teralun leen fa, ñu fekk fa gaa yi di carte, di boloote, ki di naan sàngara, ki di njaaloo, ki di góor jigéen. Am na cee tur Yàlla woo xam ne duma ko fi tudd, waaye boo ko daggee nga liggéey ko, jël perkaal boole kook moom, nga suul ko nañuy suulee néew, nga ñaan la nga ciy ñaan, dëkk woowule dañuy alku. Loolu lu leer la, dañuy alku. Ah, xam-xam yi nee nañu boo defee loolu bu pare, yow mi ko def na nga daw bokk balaa nga cee bokk. Waaw, parce que am na loo war a jàng sax pour mën cee mucc. Waaw, ndax loolu li ko yëkkati woon mooy yonente Yàlla yi dañ leen daan yónni ci ay xeet. Ci xeet yañ leen daan yónni mooy yonente Yàlla Luut. Ci góor jigéen lañ ko yónni woon. Waaye ba ñuy bañee lam leen wax booba la ñaan Yàlla, Yàlla ne génn dëkk bi nga dem, waaye sa soxna da ciy bokk, dañ leen alak ñoom ñëpp. Ndax dañoo toppoon ay ganam yoo xam ne ay malaaka te xamuñu, ñu ne jox ñu ñi ñu ànd ak ñoom. Yàlla ne leen ci alxuraan ataatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa, ba xam daf lay dikkal ngay topp ay góor di bëgg bànneexoo ci ñoom nga bàyyi fi ay jigéen. Kon kay li Yàlla wax moom li ngeen di def contre nature la, tubaab bi sax wax na ko. Loolu koy firndeel Yàlla alag leen. Yooyu am na ba tey de, xam-xam yooyu am na ba tey, dañ ko fi dul waxtaane di ko wax. Am na ba tey, bu dee nit ñi dañ nekk ci lu leen neex, am na loo xam boo ko defee ñu alko. Jéye bi ak nu mu mën a am Yàllaa xam. Mën naa taal dëkk bi yëpp lakk, mën naa wàccee tawam rey jur gi, rey dëkk ba yëpp, kenn du xam. Mën naa def tremblement, lu ne Yàlla mën na ko cay def. Waaye ñaan bu nangu moom nee nañu nañ ci muslu, ndax ak du'aul muslim li axihi mustajab, jullit bu ñaanale mbokkam jullit rek Yàlla nangu. Mu dellu ne ak du'aul mazlum mustajab, ku ñu tooñ boo ñaane Yàlla rek amul loo xam ne da koy dékku, Yàlla mën na koy nangu. Waaw, loolu wër la. Waaw.
Lan ngay wax nit ñoo xamante ne ñoom dañuy ànd ak góor jigéen ñi?
Waaw.
Leen jàppale, ah, di leen encourager itam. Loolu tamit yow.
Ah, loolu nifaaq la rek, nifaaq la, alxuraan wax na ko.
Waaw, dañ daan ñëw ci yonent bi naan yow la, yow la, yow la. Wa ida xalaw baaduhum ila baadin, buñ delloo nekk seen biir di wax kii du yonent, kii du dara, kii nangam sàngam. Waaw, loolu yàgg na fekk baax ci àddina. Képp koo xam ni da ngay gis loo xam ni jaaduwut te ngay jullit de laa wax, waxuma ko dul jullit, koo xam ni nee nga jullit nga, doomu jullit nga, turu jullit nga yor, nga ànd ci loolu, naa fekk nga maa ko wax. Waaw.
Dëgg la.
Mu jeex tàkk.
Dëgg la, am na solo.
Waaw.
Docteur.
Waaw.
Léegi ñu waxtaanee, waxtu bi léegi mu jeex na.
Waaw.
Ñu waxtaanee ci wàllum làmb ji, Papa Sow Siteu.
Waaw.
Loo si xam?
Waaw, ah, làmb ji de moom macha Allah, xam nañ ne moom xawoon naa bari coow tuuti ak ay wax ba ñi am na ñu ci doon laam-laame, xëy na am na mbër boo xam ne du ci am licence ak wala du bëre wala duñ ko autorisé, waaye jàpp nañ ni làmb ji dana am. Waaw, jàpp nañ dana am, dana neex. Waaye liñ ci mën a wax daal, ñoom ñaar ñëpp mbëru Sénégal lañu, ñoom ñaar ñëpp doomu Sénégal lañ, dañ leen di ñaanal Yàlla. Waaye nag mën nañ cee wax tuuti nag, bu fekkee ne am na lu leen ci mën a baaxe, bu soobee Yàlla loolee ñu baaxe leen ci. Nga ne kan ak kan ay bëree ci sax?
Papa Sow Siteu.
Waaw, xaaral ma njëkkee. Waaw, mi nga njëkk a wax. Waaw, nga ko Papa Sow, keneen ki nga ne Siteu. Waaw. Ah, làmb ji daal macha Allah, ah, dana neex, waaye lañ ci mën a wax mooy ki nga xam ne mooy Papa Sow na fexe génne saraxal gàtt, xar lay doon, mu rey ko def ko juróom benn saam, dana baax lool ci ay mbiram, ndax nee na palaas bi bu defee lool dana ci jot. Mu taxawal ci ka nga xam ni Siteu la, moom na wut juróomi goro yu weex mu saraxe ko, bu ko defee dana ànd ak wërsëg ak ndam. Loolu daal mën nañ leen ci baaxe, waaye Siteu taxawal na ku bëri cat la, waaye kuy xel ñaar la jamono jii. Mu taxawal nag Papa Sow ci wàllu daamar, wàllu toogaay, palaas ak loolu lay lijjanti fi mu toll nii ci jamono jii. Waaw, maanaam toogaay bi daal lay defar ci gàttal. Waaw, baaxee naa leen sarax yi daal. Waaw, que le meilleur gagne, incha Allah. Waaw, incha Allah. Jërëjëf, di leen kontaane. Waaw, li ñuy tàggatoo rek mooy di gën a góorgóorlu rek, gën a farlu ci seen yitte, am fulla, am jom, tamit ànd ak yar, ndax réew mi ñëpp ko bokk. Ah, li lépp luñ fi wax itam mu doon loo xam ne lu rafet la, Yàlla la. Lépp luñ ci juum, doomu aadama lañ, te doomu aadama moom njuum te mën ta ñàkk, ndax wax yombul. Waaw, waaye nag kàddu bu xasee ba jib itam rot, bu ko defee liñ ci man rek mooy di jéggalu ñëpp, di massaw ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, Sénégal jëm kanam, wasalaam.